Leen ak jàmm. Tey nag ñu fas yéene waxtaan ak yéen ci mbir mu bees jëmale ci affaire Gabrielle Zadiata Kane. Femme boobu nag nga xamante ne kenn dootu ko présenté ci fii ci Sénégal. Ginnaaw bu ngeen fàttalikoo rek ci histoire ko Adji Sarr, moom nag bokkoon na ci ñi nga xamante ne ñoo nekkoon protégé mi. Tey nag ñu jot xibaar boo xamante ne doy na waar, en plus jaaxal nañu lool, muy mbiruk location. Moom nag jamono yi mu am problème ak waa jooju nga xamante ne moo wuyoo ci turu Abdou Karim Dia, moom kër gi nga xamante ne moom fa la dëkkoon fële ca Mermoz. Naka noonu nag mu nga fa dëkkoon di fay weer 600 000 francs. Jamono yi nag mu mel ni dafa am ak moom problème ndax ay arriérés yu bare bari yi nga xamante ne tegle na ko ci diggante 15 mai 2023 jàpp août 2023. Naka noonu ne ki nga xamante ne moo di Abdou Karim Dia ak Nafissatou Dia, ñooñu ma leen limal seen tur, ñoom moom kër gi nga xamante ne fa la Gabrielle Kane dëkk te di fa yeewoo bés bu Yàlla sàkk, daal di gis ni engagement bi demeetul noonu, maanaam Gabrielle respecté wul norme yi nga xamante ne moom la waxaale ak ñoom ba muy dëkk ci biir kër gi, daal di koy yóbbu nag yoon, maanaam fa mbaxane doone benn. Ginnaaw loolu nag yoon daal di jël li nga xamante ne moo di dogal, daal di koy jébbal huissier boobu di wuyoo ci turu Jean Félix Coly ngir rek mu daal di koy jébbal Gabrielle Kane. Loolu mooy acte d'expulsion, ngir rek mu daal di fay wala rek mu daal di able ci kër googu nga xamante ne ma ngi fay yeewoo te du fay location bi, am ay arriéré yu baree bari.
Waaye yow, kii du ko dal. Laa ilaaha illallaah, li ma jàmm la yéen. Waay yow. Waaye patron la doon dal ma ngay fecc di naaw di jooy léegi ana fecc ak pleur.
Dëkk bi toj na dëkk bi.
Asalaamaaleykum sama gars yi, maa leen di ziare bu baax a baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen dalal seen YouTube, di leen wax ngeen di abonné bu baax a baax a baax ak di like vidéo yi, surtout like yi gars yi, bu leen koy fàtte di leen like. Sama gars yi, avant may commencer vidéo bi, ma leen di fàttali ni maa ngi ànd ak Serigne Sidi Mokhtar Mbacke, di ñaankat boo xam ne macha Allah dafa yor benn fas boo xam ne fas gi nag lu jëm ci wàllu ngóora moo ko tax a jóg, mais képp ku jokkoo ak moom, incha Allahu rabbi, fas googu boo ko ñamee di nga taxamti ko, macha Allah. Mais dafay ñaan tamit, day li si xaar. Képp ku jokkoo ak moom, numéro bàyyi noonu ci suuf, ñaari numéro yi la, boo ci jotoo, boo ko ci woo rek di nga ko jot, incha Allahu rabbi. Ay ca sama gaay, kii di Gabriel Kane. Non, xam nga am na benn way boo xam ne Njaga Mbay moo ko wayoon quoi. Njaga Mbay daf ne woon Yàlla ay ci póot mu buur, dangay weer ba mu fendi mu taw ci kawam. Léegi nag fan yëpp maa ngi dégg rumeur bi quoi, ñu ne dafa am problème luwaas, mais xam nga nag bëgguma woon tëb di wax ci affaire bi fekk boobu nekkul woon dëgg quoi, comprendre nga. Mais nag dem naa ba xam ne lii lu sérieux la leen, ndeketi nag ndeketi lu sérieux la. Mais Gabriel Kane, man premièrement problème bi ma njëkk a am mooy Gabriel Kane, 600 000 francs noo ko mën a fayee par mois? Foo jëlee loolu, Gabriel Kane? Looy liggéey ba war a mën a fay 600 000 francs par mois? Maanaam bu dee at mi rek da ngay fay ay 7 200 000 lay doon, yaakaar naa ay 7 200 000 ci benn at, 600 000 francs par mois. Gabriel Kane, looy liggéey? Gabriel Kane, li ngay liggéey war nga ñu ko wax. Te yow noo mën a fayee weer 600 000, après ngay am problème luwaas? Képp ku dem ba engagé weer 600 000, non, kooku téye nga ci lu dëgër quoi. 600 000 francs, 600 000 francs par mois ak fi réew mi toll nga koy fay, ah, après nga am problème luwaas. Gabriel Kane, wax ñu quoi, wax ñu rek, bu ma nëbbu man, wax ma lan la quoi, lan mooy problème bi, fan nga jëlee 600 000 francs yooyu fayee? Gabriel Kane, ah non, y a problème de, am na loo ñu waxul quoi. Ndekete yow sa coow lu rëy li yëpp nga jël fi sa xaalis dem Touba, dem uti ay matériel médicaux yoo xam ne danga koy yóbbu si hôpital yi, surtout matériel médicaux nga xam dafa seer, ay matériel yi jëm si hôpital yi dafa seer, yombul. Yow nga jël ci lu bari yóbbu ko Touba, dem da nga ne da nga koy ziyaare ji sëriñ bi quoi. Après quelques jours nga bëgg a am problème luwaas. Lan mooy loolu? Loolu nan la mën a nekkee quoi? Gabriel Kane, yow nan nga doon def bay fay sa luwaas? Xaalis fan la doon jóge? Wala yow projet Ousmane Sonko Adji Sarr bi si nga doon régler say bagage wala nu mu demee noonu? Bu nekkee projet bi moo la doon tax ngay fay sa luwaas, nga wax ñu, parce que man mënuma comprendre loolu quoi. Ngay fay 600 000 par mois, après nga jigi-jigi ndekete yow toog nga ay weer yu bari te fayuloo quoi. Non, Sénégal neex na nag de. Ah ñun dañuy wax ne Sénégal amul xaalis, ndekete Sénégal am na xaalis, parce que foofu ndekete am na ay jigéen yu fay fay 600 000 par mois te xëyuñu gontuñu. Man xawma Gabriel Kane lan mooy liggéeyam quoi ba mu war a mën a fay loolu. Mais comme nag fi mu toll nii affaire yi toll na fii, Gabriel mënoo génn kër gi noonu quoi, fayal li nga fa bàyyi quoi. Comme yow da ngay def ay nu mu tuddati, xawma ay aide nga laa koy tuddee sax, xawma ay social, da ngay fay sa bor yi ba pare doo ko def social. Fayal rek, fayal rek, voilà, noonu la demee quoi. Àdduna amul solo. Comme yéen wax nañ leen ba sonn, Sonko ku ko song sànku, ngeen dëgër bopp lànk. Jàpp ngeen ne projet Adji Sarr Ousmane Sonko jeex na, jeex na. Non, dafay yomb bu jeexewee nii, dafay yomb torop. Waxuma la sax Ousmane Sonko, mais xool leen doomu jàmbur yi ngeen rey ci ay manifestation. Ñaata nit ñi ñoo dee ci manifestation ndax affaire Adji Sarr Ousmane Sonko? Ba affaire bi njëkk ne coow lu njëkk a tàmbali, 14 personnes ñu dee ci benn jour ndax ay fen quoi. Te yooyu yëpp yow mii ak say moroom yéen a nekkoon ci ginnaaw fen yooyu di ko dooleel. Après ngeen bëgg a xëy lem loolu teg ko ne le léegi ñi faatu tëdd seen bàmmeel yi ñoom di xaar bis penc, te ginnaaw Yàlla seeni fen moo tax ñoom ñu dem foofu. Ñi nga am na si ñu jàppoon tëj leen ci kaso bi ba lay génnaatuñu, ne nekk ay père de famille, nekk ay soutien de famille, nekk ay xale yu ndaw yu am avenir, ñu jàpp leen tëj leen ci kaso bi ndax seeni fen yéen. Après ngeen bëgg a jël loolu lem ko ba mu nooy sànni ne après mu jeex quoi. Loolu mënut a jeexee noonu de. Même yéen ba leen ko jeexalee, Sénégalais yi jeexal ko, Yàlla du ko jeexal. Même président Ousmane Sonko bu ko jeexalee, Yàlla du ko jeexal. Yow gisagoo dara, lii du dara, lancement la rek. Na nga fay xaalisu jàmbur nag.
Waaye ba tey ba ñoo commencé, du ma dañ di leen présenté Serigne Saliou Mbacke borom njurul. Ku yàgg seetaan sama vidéo, yàgg ngaa gis ma leen koy présenté, muy ku Yàlla dénk xam-xam loolu nag, macha Allah.
Li nga wax mooy dëgg.
Kon boog Serigne Saliou Mbacke borom njurul, présenté waatal garab gi, gars yi mën a xam njariñ li.
Borom njurul cabinet la yoo xam ne am na Dakar, Dakar rek la ñu ne amoon. Léegi am na Mbuur, am na Touba, ñoo ngi ci sant Yàlla. Garab bi day faj 15 maladies. Ci na nga ko gisee nii, xam nga étagère yi nga ko fekk. Doo gis benn yoon ñu dugal ko ci frigo. Du xeeñ, te boo ko tegoon 4 mois du yàqu. 15 maladies lay dindi. Muy ndoxum siti, hémorroïde, ballonnement, bët yi lëndëm, biir buy metti, tànk yu xar, estomac, insomnie, sinusite, fatiguement général, diabète, tension, perte balance, règle douloureuse, l'impuissance sexuelle. Da koy dindi ba mu jeex tàkk tàkk seeram. Te moom boo koy naan da ngay gis résultat te doo si jël lu bari.
Macha Allah, defe naa ne ñoo ko déggandoo. Serigne Saliou Mbacke borom njurul moo nekk noonu. Garab gi nag mi ngi tudd borom njurul, muy garab gu baax a baax gu am am njariñ sax. Ba tax na képp koo xam ne aussi bëgg nga ci garab gi, gaawal nga gaaw nga contacté ci numéro téléphone yi ma leen bëgg a jox. Bu nekkee Dakar nga nekk, jëlal 77 199 93. Yow mi nekk Mbour, seen cabinet 76 la, 611 33 60. Yow mi nekk Touba aussi, bu nekkee bëgg nga ci garab gi aussi, jëlal contacté, mooy 78 578 68 40. Kon boo gars yi, numéro téléphone yii ma leen defal ci suuf, képp koo xam ne bëgg nga ci garab gi, gaawal nga gaaw contacté cabinet bi la gën a jege. Boo ko defee, incha Allahu rabbi, doo ko réccu. Aussi képp koo xam ne bëgg nga mu seetal la, defal la ay ñaan, xam-xam bi sell na te macha Allah, li ma gën a neex ci moom, léppam alxuraan la.
Waa seet moom, wax dëgg Yàlla, Yàlla may nañu ci. Seet nag ñu ngi koy defee ci xelmu nujum, muy xam-xamu biddiw. Bu dee listixaar, ñu ngi koy defee ci alxuraan. Ñun dañ lay wax lépp loo xam ne weesu na ak li nga xam ne yaa ngi koy dund nii, te xam nga ni lii moom mi ngi lay arrivé, moo xam métti na, moo xam méttiwut, yaa ngi koy dund nii, ak li nga xam ne ñëwagul. Loolu nag xëy na dund goo ko, waaye dana am signe yu la koy wan. Dañ la wax signe yooyu, wax la sabab bi, lépp lu la dal, wax la fi ngay teg sa tànk, wax la li nga xam ne moo lay yàqal, ba noppi wax la sarax ya, li nga xam ne boo ko defee rek mu dañ.
Macha Allah, ñoo ko déggandoo gars yi. Serigne Saliou Mbacke borom njurul moo nekk noonu. Xam-xam bi set na, sell na te léppam alxuraan la. Kon boog gaaw leen gaaw ngeen contacté ko. Serigne Saliou Mbacke borom njurul, kontaan naa ci li ngay saafara jafe-jafe askan wi.
Voilà gars yi, mu ngi noonu. Ah, kooku mooy Serigne Sidi Mokhtar Mbacke, di ñaankat bu mag boobu nga xam ne loolu nga xam ne moom mooy borom njurul. Garab googu yaakaar naa ne ñi ko mos a mos ñëpp xam nañ lu muy saf. Borom njurul day fas 15 maladies, waaye am na fasu amygdale boo xam ne moom moo koy fasal ci loxo boppam. Képp ku jokkoo ak moom, incha Allahu rabbi, sa aajo dina faju. Kon nag jël leen numéro téléphone yi ngeen jokkoo ak Serigne Saliou Mbacke borom njurul. Macha Allah, liggéeyam set na te mën na li muy def. Yéen jël leen numéro yi rek ngeen jokkoo ak moom, incha Allahu rabbi.